Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la alxames, tombeek 14 ci weeru gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokki, tey di 14, dajewut ak lim bu fàtt. Bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax wala mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek 15 ci weeru gàmma, war a tomb ak àjjuma. Suba di 15, moom itam dajewut ak lim bu fàtt. Bis bi tam rafet na, kon lépp rafet na ci. Kon tey di 14, lépp rafet na ci, bis bu rafet la dajel. Suba itam di 15, dajewut ak lim bu fàtt, moom itam lépp rafet na ci, incha allah. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk, yóbbal bi tey liñ ci waxtaane mooy li ñuy wax hémorroïde wala jàngoroy Kajoor, muy jàngoro ju fi yàgg. Mag ñi daan ko wax jàngoroy Kajoor, ñii di ko wax piccub Kajoor, ñii di ko wax hémorroïde. Lu mu ci mën a doon rek, benn tur bi la. Incha allah danañ ñëw ci ku ko am li koy saafara. Waaye bala nu cee ñëw itam, dana nuy wax itam ki am hémorroïde yi mu war a moytu, mbokk yi, yi mu war a moytu ci ak lekk. Ndax koo xam ne kat danga am wéradi, wéradi ga am na lu muy bañ. Bu fekkee yaa ngi koy jëfandikoo, faj ma du gaaw, mbaa du gaaw wér. Kon faaw nga xam sa wéradi gi li muy bañ, nga moytu loola, boole kook di faju nag. Bu ko defee dana gaaw wér, incha allah. Hémorroïde, mbokk yi, day ñetti façon. Dafa am hémorroïde boo xam ne dafa nekk ci biiru nit ki, du génn. Kooku ni muy manifesté woo ci nit ki mooy biir bi day def air, di def ngelaw. Yenn saay muy jooy, di def gurru, wala muy génne ngelaw ci buntu suufam. Yenn saay mu def ko seere, bu demee ci wanaw du mën a génn dara. Loolu mooy hémorroïde bi nekk ci biir, génnul. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne dafa génn, day def nit ki soccet, day def nit ki soccet ci buntu suufam, wala muy génne deret, wala muy génne deret bu demee ginnaaw kër di génne deret. Kon façon hémorroïde yooyu moo am. Bu mu ci mën a doon rek, benn baaxu ci. Ndax bu dee góor, mën na koo téye ba mu tee ko am doom, dana ko yàqal am doomam daal. Mën naa wàññi ngóor am tam. Bu dee jigéen itam, dana ko téye ba du am doom, dana lëndëmal ay bët, naa dema dem ba sab gis du neexati ni mu war a neexe. Kon hémorroïde ak ndoxum siti baaxuñu ci nit ki. Ki nga xam dafa am hémorroïde ak hémorroïde bu mën a doon, li ñu koy njëkk a wax mooy deel faral di naan ndox lu bari, deel faral di naan ndox lu bare bari. Waaye na nga moytu xeeti lekk yi, muy lu ci mel ni xeeti pat yi. Soo ko mënee wàññi wala nga bàyyi ko mooy li gën. Mburu soo ci mënee jël dagg 10 dërëm doy na, te bul ci def lu mel ni xeeti kii macaroni ak spaghetti ak xeet yooyu, bu ko ci def. Boo ci mënee def beurre wala mayonnaise wala ndambe mooy li gën. Waaye xeeti pat yi daal, xeeti macaroni yi, xeeti vermicelle yi, xeeti spaghetti yi, xeet yooyu yépp rek, mu mel ni ki am hémorroïde na ko moytu. Ak mburu, kafe gi tam na ko yemale ak ataaya ji. Su ma nee di naan meew wala sixaw mooy di gën. Kafe gi bu ko munta ñàkk naan, na ci naan benn kaas par bis wala digg kaas, na ko yemale. Kon yooyu mu mel ni ku am hémorroïde na ko moytu. Waaye soow mu far népp baaxu ci, moo xam soow mu woyal, moo xam soow piir mu mën a doon rek, waaye soow mu far, kon soow mi lu mu gën a oyof rek moo ci gën. Lu sedd guyu tam na ko moytu, moo xam ndox la, moo xam geneen naan tam sedd guyu, ki am hémorroïde na ko moytu. Kon yooyu ki am hémorroïde su ko mënee wattandiku rek mooy li gën. Ak ndawal gu duuf itam baaxul ci moom, ndawal gu duuf, surtout ndawalu bëy.
Kon ki am hémorroïde su mënee moytu loolu mooy li gën, ak bisaab bu xong baaxu ci incha allah. Kon ñu ñëw ci saafara si mbokk yi. Ki am hémorroïde ak façon hémorroïde bu mu mën a doon, moo xam jigéen la, moo xam góor, moo xam mag wala ndaw, kooku dañ koy wax ni ginnaaw bu bindee bismillahi rahmaani rahim, bind julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci na bind baat bi ñuy bëgg a wax, afa xasibtum, ñetti yoon la koy bind, afa xasibtum ñetti yoon. Bind wa aataynaakum bayinaatin mina lamri fa maa ixtalafoo ñetti yoon. Afa xasibtum ñetti yoon nga koy bind, wa aataynaakum bayinaatin mina lamri fa maa ixtalafoo ñetti yoon nga koy bind. Boo noppee nga teg ca walaw kaana basi, walaw kaana basari yaa basari min basari xaala abasaru xaba xaala abasari huwal basari yubsiroona ilaykal basaru, moom itam nga bind ko benn yoon. Waaw, muy walaw kaana basari yaa basari min basari xaala abasari huwal basari yubsiroona ilaykal basaru, nga bind ko benn yoon. Def ko saafara ci lu tolloog 2 litres wala 1 litre 50, 1 litre ak genn wàll. Waaw, boo ko defee 1 litre baax na, boo ko defee lu tolloog 2 litre baax na, wala litre ak genn wàll. Nga utu reenub sëng, reenub sëng ak reenub kàddu gu ndaw, reenub kàddu gu ndaw ak reenub sexaw ak reenub nu tuddati ak reenub caxat. Kon ñeenti reen yi moom ngay boole xooj ko ci saafara si ba mu saf, jërul togg, xoojal rek ba mu saf, nga koy xent ba mu set. Soo ndékkee naan ci kaasub ndékkikaay, bu fekkee koo xam ne daf ko sonal lool, nay jël kaasub ndékkikaay bu ndékkee, bu añee jël kaasub ndékkikaay, bu reeree jël kaasub ndékkikaay. Bu dee koo xam nag yàggagut ci moom mbaa sonalu ko, kaasu bi doy na, wala gone, su dee gone wala koo xam ni sonalu ko wala yàggut ci moom, kaasu bi doy na ko. Bu dee koo xam nag xaw naa yàgg ci moom mbaa mu sonal ko lool, kaasub ndékkikaay lay jël suba, ngoon, guddi, incha allahu rabbi. Kon mbokki, mu mel ni loolu baax na ci façon hémorroïde bu nekk. Ku am hémorroïde rek wala piccub Kajoor wala jàngoro Kajoor lu mu ci mën a doon, na seet lii ñu wax, incha allah. Bu ko defee dana sant bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon yóbbalu tey bi. Ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suma ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Li ñu yéene daal mooy ñëpp wér rek, képp ku am tawat daal yàlla na ko suñu borom saafara. Loolu daal mooy suñu yéene.